Di nuyu, di ziar suñu gan gi, ndax li may wax rek, jamono juñ toll nii, lu fi waay wax te waxoo ci jàngoro ji nekk ci àdduna bi, yàq nga ko.
Wallaay.
Télé yeeg, rajo yeeg, journaux yeeg, lépp ñu ngi wax ci coronavirus bi.
Dëgg la.
Moo waral suñu invité it à chaque fois ci loolu lay dox rek.
Tem la.
Ba Yàlla jëlee ko fi jàmm. Ñu ngi koy yàqamti nañ sax genre invité yi bañ fay ñëwati.
Yàlla na gaaw.
Loolu mooy na Mooy na feebar bi jeex.
Da leen a bëgg a namm.
Kon ñuy nuyu suñu kilifa gi nga xam ne mooy Mballo Dia Thiam, di secrétaire général SUTSAS, syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale.
Mballo Dia.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Balaa ñu laa jox kàddu gi nga nuyoo, ñu jox Sumbulu Bàcc li sempere nga nuyu.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp kuy seetaan émission Ngonal fii ci TFM, di la ñaanal jàmm, di sàkku ci yow nga ñaan jàmm ci man bi jaay Seydina Mohamed.
Fay nañ la.
Di wax na nag wax mu jub Yàlla rek ko mën. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi.
Dëgg la.
Di ñaanal nag sama ñi toog jàmm rek, incha Allah Yàlla baax na. Ah, mari mu soninko ndax a kuñi ni.
Luy loolu?
Ke Sumbulu bay ci li yali galambo gajaga remme xa remme xa gida ñaxare nga xa kuñi ni ke taaxe be moxo geni Ngonal émission ke. Kon jàmm rek la ñuy ñaan. Léegi nag da nga doon laaj, waaw, ci laay ñëw.
Man day fu ñu toll nii da nga maa jox Balla Gaye ba muy signé contrat ak Yékini, benn benn gant la sol.
Damay woote.
Di làq soose.
Non, xam nga gel bi, waruma ko utiliser ba pare jël briquet taal gaz bi. Parce que Mën na ma andil jafe-jafe ci ñëpp nag, ñi nga xamante ne sama moroomu jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo ne ci waañ bi guddeeg bëccëg di sonn.
Ah, moo tax.
Maa ngi leen di wax à chaque fois ñu laal gel bi rek, nañu wut gant ñu sol ko, eggali seen liggéey te ñaan Yàlla jàmm.
Jërëjëf.
Mesure de sécurité la.
Kilifa gi Dia, ah, secrétaire général syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale.
Ndeysaan.
Dia Thiam, dalal ak jàmm, nga nuyu waa Sénégal.
Waaw, jaajëf. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu invitation bi.
Ndeysaan.
Di leen ñaan aussi ngeen am jàmm.
Jërëjëf.
Delluwaat si jàmm. Di nuyu adduna bi yëpp, di nuyu waa Sénégal comme yéen ko defee. Di beral nuyoo fajkat yëpp, maanaam docteur yeeg ñi leen wër ñëpp, di leen nuyu. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ni tamit feebar bi ñuy war a waxtaane tey jii sonal na leen, wala mi ngi si ñoom, ñi ko xam ak ñi ko xamul, di leen nuyu bu baax. Di jaal aussi ñi nga xam ni feebar bi jëlee na leen fi ak yeneen feebar wala yeneen nattu. Du ñu fàtte nag suñu mag ak suñu baay Golbert, papay Malal, suñu xarit.
Dëgg la.
Du ñu fàtte aussi Pape Diouf, nekk nga grand sportif. Jóge fi moom it, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di ñaan émission bi dem ci jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Liñ ci namm aussi ci xalaat ñu am ko ci.
Incha Allahu rabbi. Kon fi nga daane rek fa laay ñëw. Ñun waa Ngonal tamit ñu ngi jaal suñu papa, suñu xarit El Hadj Badara Diagne Golbert.
Wallaay. Ak a baax.
Ak ñu koo xam.
Disponible.
Disponible.
L'islam.
Saa neex daf ma daan toog xool ma ba yàgg, xool Golbert na ma: "Cheikh." Ma ne ko naa mu ne mag mu yaroo ngi nii.
Dama kaa yërëm.
Dama ko yërëm sax ndax dafa yaru. Wallahi azim. Mag mu nga xam ne tamit siraatal mustaqim rek, diine rek. Golbert da nga ko doon jox texte sax mu mel ni ku lay waar.
Dëgg la.
Mu jóge damay ñëw naan ko: "Mais affaire bi du ay jàng de, du ay conférence ba père." Ah, moom mu naan ma: "Ah, Mawlana tabaraka wa taala."
Wallaahi.
Ma ko waaw. Ndeysaan, donc ndeysaan addunaa ngi noonu.
Ak Pape.
Yàlla rek moo sañ. Ah, bu defee da day métti, waaye da nga naan alhamdulilah.
Wallaahi.
Yàlla moom ay mbirum eskay rek la.
Ay jaale waa Ndar yëpp.
Du dëgg? Kon di ko jaale waa këram, waa Ndar gi yëpp.
Ndeysaan.
Di ko jaale suñu xarit Malal Junior, ndeysaan, jot nañ ko téléphone.
Malal.
Di jaale tamit waa Sénégal Pape Diouf.
Ndeysaan.
Pape Diouf fierté la woon.
Wallaahi, dëgg la de.
Bokk na ci noir yu njëkk diriger football ci àdduna bi. Moom Pape Diouf, te doomu Sénégal la woon. Te nag dafa yàgg fonk der bu ñuul.
Waay.
Fu mu toogee ci plateau, ñëpp dañ ciy sawar a dem toog.
Du complexe de.
Du complexe.
Waaye.
Ndeysaan, kooku dafa représenté fu ne Sénégal. Man ba ma ko gisee yàggul dara dara, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu taxaw waxtaan.
Oh.
Mu ne ma: "Je vous suis." Ma ne ko: "Ah oui, ak li ngeen gàddu ci réew mi yëpp, ak li nga gàddu ci àdduna bi, ci football bi yëpp." Mu ne ma: "Ah boy, man du ma leen tardé, même bu ma leen seetaanul télé sax, seetaan leen YouTube."
Dëgg la.
Félicitations et tout, ndeysaan, wax lu rafet, encouragé ñu, wax ci Sénégal.
Dafa baax.
Kon tey Sénégal moo ñàkk.
Dafa baax.
Waaye nag lépp ba tey rek sant Yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Wallaahi, dëgg la.
Balaa ñoo dugg ci waxtaan wi saa, am na ñu bëri tey ñu ngi toog seen télé yi.
Yaa ngi si 5 minutes wala da nga?
Maa ngi ci 5 minutes yi laa bëgg ñu ñëw wax ci Soumboulou mii, parce que mënul ñàkk.
Waaw, demal. Wax nga dëgg, waaw.
Mënul ñàkk de. Coow lu am ci réew mi yépp. Ndax kàddu yooyu mu yëkkati woon. Am na ñu bëri tey xëy na sax daawuñu seetaan Ngonal amaana. Tey ñu ngi toog di xaar tey suñu réaction.
Dëgg la.
Par rapport ak li xew. Waaye suñu réaction du doon lenn lu dul doomu aadama yi xam ne ay nit lañu. Doomu aadama yi xam ne xol lañu yor, yoruñu xeer. Doomu aadama yi xam ne Yàlla rek mooy ko dul juum.
Nul n'est parfait.
Je connais la personne, Soumboulou Bathily. Mu bëggal waa Sénégal ci wiiri wiiri. Bégal waa Sénégal ci leneen ak leneen. Démb ak barki démb daan na wax ay kàddu yu rafet, ñu koy statut. Naan ay waay, wax Soumboulou bi am na solo. Waaye keroog mu juum wax la nga xam ne leneen, ñu statut ko yi rek. Waaye Soumboulou nit la. Xam naa ne yar dikuwul. Xam naa ne yar nañ ko fañ ko war a yaree. Waaye bu waxee la mu warta wax, nit ay juum, dafa juum. Mi ngi nii toog. Damay baalu ci sama tur. Di baalu ci sa tur. Di baalu ci turu Saneex. Di baalu ci turu Soleil Levant gi yëpp. Ci turu njabootam, turu famille am, turu ñëpp. Ñu baal ñu àq. Dafa juum, mi ngi nii toog. Je connais la personne, ndeysaan, xam naa ko. Du ko yare di ko de. Moom mii li mu wax ci àll bi, àll la jóge. Ma xam na kenn gënu koo doon àll. Dañ ko koy saboter toujours. Ba léegi ay ndéefu nag la ñu toggee. Moom mii. Man kenn gënu maa jógee àll, Bundu laa jógee, Kaajal Sambuub. Bundu. Gannaaw Tamba. Boo fay dem, da ngay dem ba Kidira, dugg gaal, wàcc, jëlaat sareet dugg ci xur la sama village nekk, ci xur. Man Cheikh Ndiaye mi fa laa jógee et fier nag. Alaaji même chose, saa neex maam Cheikh Oumar Fouti Kébé. Fuuta la jógee. Ñun ñëpp àll lañ jógee. Waaye xëy na ba muy wax xamul woon ne dina heurter. Parce que bëggul loolu. Man yenn saa yi sax dama daan wax leen ma wëlbatiku ci man ne ma waaye yow Cheikh Ndiaye, li nga wax xoolaat nga ko. Ma ne ko mbaa damaa wax lu ëpp? Mu ne ma def naa wax nga lu ëpp de. Kon moom bu waxee keroog lu ëpp, dafa juum, Alaaji.
Waaw.
Dafa juum saa.
Dëgg la.
Kon nag nañu baalu ak Sénégal, baal leen ak xam ne jugul këram, taal otom ñëw fii toog pour tooñ. Dafa rek pour waxtaan. Ñëwul rek pour defar.
Dëgg la.
Ñun ñëpp la métti. Fu réew mi tollu. Defe naa ne am nañ lu ñu ñor. Am nañ lu ñu doy sëkk. Am nañ lu nga xam ne lu war a boole suñu doole, suñuy làmmiñ, suñuy kàttan, xeex ko ba mu jóge fi. Waaye du ay waxi Soumboulou Bathily, dafa juum.
Dëgg la.
Bu xamoon ne fii lay waxam ji di toll, ay la yéwén du ko def. Kon nag encore une fois ñu baal ñu àq. Alaaji, bu dee da nga cee mën a sànni grain de sel, nga sànni ko ci. Soo ko ci mënul, ñu paas dugg ci les 5 minutes, dugal suñu gan.
Waaw, li may wax rek mooy yow wax nga lépp. Donc pour wax ne donc nul n'est parfait. Suñu borom rek mooy mat. Te juum boobu sax ñaax la. Si moom, si man, yow ak Alaaji Saneex Samb. Ak ku mu mën a doon. Que ne ñi seetaan émission bi bari nañ. Donc yàlla nañu Yàlla may xel ak kàttanu wax mu, parce que Alaaji, accidenté làmmiñ dafa doy waar.
Wallaahi.
Yàlla nañu Yàlla musal si accidenté làmmiñ. Juumte la, 5 minutes de Ngoonal.
Waaw.
Bu fekkee Alaaji sànni
ça, waaw.
Non, man wax naa ci.
Waaw, Alaaji def na intervention.
Li ma wax rek mooy c'est ñun suñu liggéey dafa dangereux. Li mu amee danger mooy liggéeyu wax la. Te wax li nga ci mën a def accident dafa bari. Te ku ne la ngay liggéey da nga ciy juum. Dafa juum. Je l'ai dit. Dafa juum. Mais ci kaw juum bi, ñun ñii ñëpp, que Soumboulou, que Saneex, que yow, ñun ñëpp, journalistes yi ñuy wax, animateurs yi, képp ku safoo, képp, astafurlah, képp ku sa liggéey di wax, bu la dalee, na nga ko assumer. Xam nga noo koy assumer? Bañ a tontu. Mais boo nekkee ci benn position bi di liggéey, yow avant ngaa dugg ci liggéey bi, xam nga li liggéey bi laaj. Muurool mbalaanu muñ ak assumer. Man baayam laa, kii toog baayam laa.
Papa rek la lay wax.
Lu am dama naan ko: "Hey papa," ma ni ko: "Tu te tais, da ngay noppi, da ngay muñ." Parce que loolu mooy sunu liggéey. Elle a assumé la chose, nous avons assumé la chose. Baal leen ñu ak, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura, yal na Yàlla def li nga xam ni moo ñu gënal muy coronavirus bi, Yàlla jële ko fi, parce que moo gën a important leneen lu ñu mën a nekk.
ay waxi Wallaay, moo gën a important ay waxi Waaw, les 5 minutes de Ngonal, lu ngeen andi balaa ñoo dugal gan gi?
Rafet na.
5 minutes la rek.
Waaw, man li ma indi mooy solidarité. Di rafetlu décision bi nga xamante ne nii njiitu réew mi jël na ko keroog ba muy def discours am ci 3 avril. Parce que ñi ngi sentir ne léegi population bi ak état.
Situation bi dëkk bi fii la toll. Nga jël ko taxi war kaa yóbbu fële wala muy jaay dara.
Di abusé.
Mu abusé. Que ne man rek maay jaay ndox mi. Bu doon jël 1000 francs, xaaral ma def ko.
Même gel yi sax bu doon jar 1000 francs, ñu koy jaayee ay 2000.
ñu bañ a Abusé, ñu sentir solidarité.
Wallahi wax nga dëgg. Xam nga loolu dafa di boo seetloo tabaski, xar yi yokk. Wala taxi yi yokk.
Màggal Tuuba ñëw.
Loolu Tabaski la. Màggal Tuuba.
Gàmmu Tiwaawan.
Bu la neexee yokkal paas. Wala nangam, waaye feebar bii, ku ci amul yërmande doomu aadama. Defe naa ni kon lu Aziz di wax rek, da ngaa solidaire li feebar la en ça.
Waaw, man d'accord, man nga baal ma. Tabaskee, koriteek, feet ak yëpp a ci yam. Nit warul profité ci situation pour def naka su dul. Gis nga yokk ay prix. État moo ko moom.
Ah waa, dëgg dëgg.
État moo naan lii jële leen ko ci prix nangam, yóbbu ko ci prix. Nañu yërëm. Gis nga Sénégal, néew di doole yi, ñun néew di doole yi danoo bari. Amuñu moyen. Nous n'avons pas de moyen. Askan wi war ko xam, war ci dimbalante ci sunu biir.
Abusé.
Di ci abusé. Mais da ngay xaar ba 7 heures. Taxi boo jël moo.